Aïcha mi ngi noonu. Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Ni ñu koy faral di defee àjjuma bu jot. Tey nag ñu jéggalu bu baax a baax, ñu jéggalu, waaw, ñu jéggalu, ndax kenn ku ne gis na fi waxtu wi toll, tubaarkàlla guddi na, waaye gëm naa ne am naa ngëm amuk yàqin ne gaa yaa ngi toog di ñu xaar, ndax nag mooy émission bi nga xam ne bii ne tubaarkàlla saa su ne bu heure bu mu mënti doon bu démarré woon sax 4 heures du matin, gaa yi xaar ko, ndax xam nañ ni carrément ñun ñooy ñi leen di bégal, ñun ñooy ñi ñuy toog di ñu xaar, ñun ñooy ñi nga xam ne bii ne borom kër bu génnee duggaale këram ak stress, tubaarkàlla bu nu jàkkaarloo ak moom mu bég kontaan, soxna sa daal di bég, ndeysaan, jàmm daal di am ci kër ga, kontaan ci ñëpp, bég ci ñëpp. Tey nag du amul dara luy tardé, tey amul dara luy tardé. Bu ko defee ñu daal di jox gaa yi, damay daal di nag bëri ñett daal di jox doyen, bu ko defee mu nuyoo, ndax tey nii la, tey nii la. Doyen, ana lan ngay nuyoo Sénégal?
Doogi dugg peex taal dem yang yang ak taal bax rek yax ñang ci roog ba taal na ca leen kañ karar bopp cot sañ sa montagne tox naka sañ Touba serar sa min na gaara sa njang bambo jeg ginnaaw raay ak kanamu raay. Nuyu nag wax dëgg yàlla ñëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy seetaan, waaye damay dugg rek ca kantalul ko no si bi fa lillahi kad jaani fa kayfa la wa bi ramanu na jaani. Foofu laa ko yemale tey parce que affaire dafa guddi te dañoo nekk ci lu tàng jër dalal ndaanaan.
Waaw.
Moo tax tarkalla daal xam naa ne kàddu gi dama koy daal di delloo rek. Ñu daal di ko
Tey dañoo dalal ponkal moo xam ne bii ne tubaarkàlla doomi Pikine jeeg Kaolack, ndeysaan, doomi toog bi jeeg njabi gàddaa fee xàll mbaat comme toj a bari. Te tey fii tey soirée sénégalaise la ñuy def. Tey ñun seetuwunu de, dañuy soirée sénégalaise. Suba la samedi, àjjuma ji dañ koy kar, bu ko defee bëggal gars yi ba nu bég pàkkar ci ba naaw. Njaay, looy nuyoo?
Waaw, xanaa gannaaw ba ma nuyoo ñi nga xamante ne ñooy invité yi, di nuyu tey émission bi spéciale Ousmane Sakal Dieng laa koy def.
Ousmane Sakal Dieng.
Waaw, Ousmane Sakal Dieng, le champion du monde Scrabble, di yàgg ci social te mën a def social. Moo tax tey émission bi tey Ousmane Sakal Dieng laa ko jox tey.
Ousmane Sakal Dieng.
Waaw, tarkal la.
Champion Scrabble ba.
Waaw, champion Scrabble dëkk ca Sakal.
Sa Sakal, Sakal genn. Sàkkal, sàkkal nga naan yomb ñu sàkk jox la nga sàkk yóbbu.
Barke Muhammad Rasulullah.
Bu ko defee nag xoolal dañuy ñëw, nee naa leen tey soirée spéciale soirée sénégalaise la, ànd ko kan doomi Pikine ji muy Pagaay Mbay. Nee naa la lam fi woyoon ba léegi mi ngi fiy tegee. Ba léegi ay woyam xale yi dañ koy fawee, te gis nga réew mii nu ne lu fi gone fawewul rek du dem, te tubaarkàlla ba léegi gone yi dañuy fawee ay woyam. Pagaay, dañ lay daal tey moom yow la ñuy ñëw daal lay ubbil.
Soirée sénégalaise.
Rek soirée sénégalaise la. Xam nga yow boo nekkee ci boîte bi ni nga koy dóoree te leer na ma ni namm nga boîte. Pagaay, namm nga boîte. La nga namoon ca boîte yëpp, Pagaay yaa ngi nii, télévision Futurs Médias ngi nii, addunaa ngi lay seetaan. Pagaay, nuyool, nuyool, Pagaay, nuyool. Aïcha, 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 na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Aïcha, vieux, ubbi leen ma clavier bi, ubbi leen ko.
Micro bi.
Mi ngi ñëw.
Lay lay la la. Fii daa nar a toj tojax rajax.
Tàkk na waaw. Nan am retour micro yi. Vieux, retour micro bi, vieux. Ah, retour micro bi, vieux.
Sax yangala mbaay jërëm. Turi di mbaay, turi di mbaay. Dogo falek ma o joor kumba sama yaay joloor yaay. Turi muy sa yaay. Ay dogo. Jërëjëf mi fasal si ka ci ma ko du Biram Yaay. Ma jaay man ma jaay ma sa tuubeen. Sala bayu du bay saxayo saxayo moo jur sama may sa sama may sa
Pagaay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Waaye mais li ma bëgg bala noo sori, Pagaay toogal.
Pagaay toogal.
Li ma bëgg bala noo sori, xam nga tey soirée sénégalaise la te doyen Ndiaye. Tey fii man maa nga mel ne ku ne Bercy.
Waaw waaw.
Waa jii nii laa bëgg. Lii riimaat ca suuf na mu riime woon ca départ. Sa waay yuuxuwaat nu am lu nu déglu.
Rek.
Kii foo ko jëlee? Pagaay, kii ay kan? Pagaay, waa ji bon ji kana? Pagaay, dimbali ma waxoon ci kana.
Ah.
Waa ma ne.
Pikine lu ne nga fa.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi
ay ay da
di am mbégte vraiment ci ñëw fekk leen fii ci kër gu mag gii.
Wér na.
Sama digganteeg yéen nag, démb la, tey soog a ñëw.
Yàgg na.
Di jégalu nag.
Waaw.
Ndax si suba ba tey soppe yi ñu ngi ñuy wooyee fu ne.
Barke yonent bi.
Waaye nag ay nit buñ la bëggee,
Wér na.
ci loo nekk rek, da ngay diisoog ñoom.
Waaw.
Ñëpp a ngi toog di ñu xaar.
Wa aka leer.
Ni nga ko waxee rek noonu lay demee.
Waaw.
Bis bi tey soirée sénégalaise la.
Kese.
Tey Pagaay beneen look la indi.
Li ma gis kay mosuma koo gis ak Pagaay.
Damay indi démb ak tey. Dinaa tëgg, dinaa woy, dinaa fecc.
Aj Mansour a ngi toog mi dana dem ak yow ca démb.
Te xam naa ne ñu ma fekk ay ndaanaan lañu.
Ñu mag.
Yu mag.
Piir.
Kii nag mooy Saaliw.
Saliou.
Suma doom la.
Ndeysaan.
Bi muy ñëw di ma woyal boobu xale bu ndaw la.
Ndeysaan.
Muy woy di faussé, nit ñi naan mënul, ma ne leen fii kenn mënul.
Barke yonent.
Mais tey bu woyee rek nga déglu ko.
Tey mi ngi ci kër gu mag gi, àdduna sépp te ma xamal la ñaar, Youssou Ndour mi borom kër gi.
Waaw.
Émission bi mooy seule émission bi muy toog di ko seetaan. Te bu ma neexee giñ ko waat ko.
Dëgg la.
Bu ma neexee waat ko.
Dëgg la.
Ne émission bi mooy seule émission bi muy toog di ko seetaan ci télévision Futurs Médias. Bu demoon ba 5 heures day toog di ko xaar.
Wallaay
Loolu yuuxu rek doyul.
Père, kooku sunu papa la. Ndax ku nekk xam na Jimi Mbay Dogo.
Waaw.
Mook suma papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ah.
Sam papa topp ci moom. Donc sunu papa Youssou ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mari sonay maamam.
Waaye nag ñi ngi nuyu Njaga. Ñi ngi nuyu ki nga xam ne mooy Ibu ak Buuba.
Waaw.
Ndax ñun kër gi dañoo nekk xale yàgg ànd ak ñoom.
Wér na.
Donc di nuyu nag waa Pikine.
Pikine.
Rawatina ndax olof nee na ko amul wéeruwaay da ngay neex a ba max.
Ak a wér.
Ndeysaan, lu
Waaye nag di nuyu waa Kaolack gañu juddoo.
Kaolack ndangaan.
Lu rëy.
Kaolack nangaan. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi waa Mbaaw.
Waaw.
Waaw.
Ndax sama njaboot yépp fa la ñu nekk, fa la ñuy yeewoo.
Ndeysaan.
Donc nag képp kuy soppe rek ak foo mën a ne ci àdduna bi, Pagaay mi ngi lay bégee.
Wér na.
Di wax ne tey ñun ak yéen ba suba ci heure.
Soirée sénégalaise la. Te xam nga doyen ngi toog.
Waaw.
Njaay a ngi toog.
Waaw.
Te kenn ku ne xam na ni bala nga fiy génn foog am na nu loo xam ne Sénégalais yóbbante nu ko daan la ko laaj. Waaye man waa ji Saliou mii daal bëgg naa àdduna xam ko.
Waaw.
Saliou.
Saliou.
Bëgg naa àdduna yëpp.
Saliou. Damaa bëgg nga nuyoowaat.
Nuyoo waatal.
Nuyoowaatal. Waaw, ñu ngi nuyu nag suñu frère Birane Ndour.
Directeur bu ñaawul.
Di ko félicité.
Di ko félicité bu baax a baax.
Jugal taxaw, jugal taxaw. Nala àdduna gis.
Ay jere ki ci mbey saxaya kalambay jere.
Youssou, Youssou, seetaanal ko gi.
Jere di baay, jere di baay. Jere mi faswaga mi fasala si kanje ma ko duguram ñooy ma jaajëwul ma jaay ma ci tumbeen.
Woy na jërë. Woy na maamam.
Sala bay jur bay saxaya saxaya jur sama misa sama misa jur ali gi bokk yëpp ko. Yow dogo fale kaw joono ma sama yaay jaloore waaw.
Damay ñibbi.
Ñun ba ñu nekkee ndaw yaa ñu dalal ba dogo fale kaw joor kumba sama yaay jaloor dogo mi ci merkoor mama xëri sa caam day sa baay di may sa baay waaye jëri mi ci mbey mooy sa yaay.
Yow xale bi doosel jaba jaba.
Doosel.
Ey yow xale bi doosel.
Doosel.
Yow per doosel.
Peroy doosel.
Boo mënee.
Mansour.
Waaw.
Waxal ak sa doom.
Mbooloo mi.
Wax ak sa sët.
Ndeysaan, ci dëgg-dëgg tey sama yaram daw na. Ci sunu invité bu màgg bi. Ànd ak doomam. Ànd ak ñi nga xamante ne ñoo koy tëggal. Ah, ci dëgg-dëgg Pagaye. Nee naa du lu ngay woy neex door na déedéet. Ndeysaan, sunu culture moo neex. Nit ki loo am muy sa culture te dëgg-dëgg da nga ciy téye. Te ful ko ndax ca dëgg-dëgg moo la mën a yóbbu fu nekk.
Wér na.
Mu woy jëree nga mbéy sàq sàq yaa nga la mbaay. Ci dëgg-dëgg Pagaye nga bokk fu bari. Bokk nga jëree. Bokk nga ci dogo faal ak maaw joor. Di doomu Kawlax ndàngaan. Nga xamante ni ci dëgg-dëgg ci histoire Carrefour la. Nga ñëw nag ci dëgg-dëgg wàcc fan. Fi nga xamante ni mooy Pikine, ñun ñaan ñëpp fa nga xamante ni ndeysaan man fa laa fekk baax. Ah Pagaye, ci dëgg-dëgg xaw nga maa yëngal. Waaye buñ demee ba ca kanam. Ah ndeysaan. Leen rek laa lay ñaan. Nga wéyal mu Ousmane Sakal Dieng bu ci kanamee.
Ndeysaan, loolu temps la.
Ci dëgg-dëgg. Du nuyu ki nga xamante ni moo xew ci jamono. Muy moo géey sama xarit ba.
Bàyyi ñu waaj doyen, loo gis ci Pagaye?
Li ma gis mooy li ma gis ci Pagaye mooy talent hors pair.
Hors pair. Doomu ndey Talla Bakar Koddu ba du jaay.
Waaw, doomu ndey Badara Ndiaye.
Waaw.
Talla Bakar Koddu ba ma ca Louga. Pagaye li muy riim di ko kebetu di ko teg ci temps ak tigiring temps ak tata teete yombul ndaanaan bu ni mel wala bu koy def.
Du rëy.
Ndax Pagaye, je me rappelle très bien jour bi ma ko njëkkee ni jàpp ko xëcc ko mu ñëw ma korfañ ko ca la commencé dégg nga mam ni der.
Di way ba nëgëni.
Di wax mot par mot, baat par baat, virgule par virgule, dégg nga maam, di ko teg ci temps ak riim goo xam ne tubaarkàlla adduna sépp nangul nañ ko ko tubaarkàlla.
Mot à mot.
Pagaye, yàlla na ngay maam.
Waaw, te nee naa tey soirée sénégalaise la. Wax ji du bari. Xam nga émission bi Pagaye, émission la boo xam ne nun defunuy tem Nun yeddunu kenn, yeewunu kenn.
Déedéet, déedéet.
Nun dañuy fexe nu nit ñi reetaan, dañuy fexe nu nit ñi bégee. Ndax dégg gis na ma mag ma danaan bu la mbooloo toppee am riir topp la, bu la àdduna safee rek nattu la, waaye bu la sunu borom safee waaw xewal la. Te yow gis nañ ne yan woo mbir mi. Pagaye nga jóge ca sabar fekk ci faak way. Pagaye ngay doomi Kawlax, di doomi Pikine, di doomi Sénégal. Pagaye, ndax mënees naa xam fi mu ne nii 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 nii, ndax ki toog nii di ma seetaan, boo demee mi ngi ne man de waroon naa xam fan la Pagaye di tëgg ak ban jour la fay tëgg ba dem tëdd nelaw. Pagaye, wax ko gaaw.
Waaw, man nag xam naa ne incha allah dañoo jóge ci li nga xam ne moom mooy Covid bi. Donc di ñaan yàlla tamit yàlla na gën a jeex. Ndax ku nekk xam na ne boobu ba tey ñun artistes yi yënguwuñu, defuñu dara.
Sonn nanu.
Waaw, sonn nañ nag. Ndax ñun suñu liggéey rek la ñu am.
Wér na.
Mais sant yàlla, ndax jaam day nangu dogal. Incha allah sama première sortie le 7 lay doon. Fee ci xéwal gi ca Pikine.
Restaurant Xéwal ga ca Pikine.
Waaw, donc maa ngi ciy woo ñëpp. Buñ ci jógee nag dañuy dellu fañ nekkoon, ndax ku nekk xam na ne dañuy def tournée ci boîte yi, ay gayndeek Nirvana ak yenn affaires yi, ndax suñu soppee namm nañ ñu te ñu nit namm nañ leen. Mais nag dafa am loo xam ne da nga ko cof sànq te foog ma wax ci. Dañ ma gis ma nekk ci sabar yi, jékki-jékki ñëw ci woy wi.
Way, waaw.
Sabar yi dama si juddu.
Wér na.
Ndax man sama maam dafa tëgg ba ñu may ko nit ak noppam.
Nit ay noppam.
Yamu góor sekk.
Ndeysaan.
Kooku mooy baayu Baakan Sekk.
Sunu xarit bu baax ba.
Ak a baax.
Di baayu Vieux Seck mi nga xam ne moom mooy taaw. Moom sax laay jox lépp. Bu ma ko limee, lim naa Bada Seck, lim naa Taala, lim naa Babacar Seck, lim naa képp kuy jëre jëre. Ma bokk ci famille boo xam ne nag man su ma tëggee war naa tëgg. Mais su ma jugee foofu, ñooñu ñoo bokk ak suma yaay ndey ak baay. Sama yaay mooy Njuug Seck. Donc bu ma jugee foofu nag, sama famille papa dama doon musique, ndax kuy sa baay Jimi Mbay.
Ah.
Mbay dogo.
Boo woyul ñu wutu wet.
Sam papa da doon woy Paate Mbay, mais dañu dem ba benn moment mu nekk ci beneen liggéey. Man ñaari famille ma ŋànk yépp famille lañ yoo xam ne famille aar lañu.
Ñun suñu kër fee ci Pikine fi ma nekk ak xale yi. Bëri na artistes yoo xam ne ñi ngi may seetaan, xam nañ li may wax, jaar nañ fa. Ba suñu papa Youssou Ndour mi nga xam ne mooy borom kër gi jaar na fa. Donc nag kon ñun bu ñu tëggul, woyuñu, defuñu li ñu war, kon dañuy tooñ.
Waaw waaw waaw.
Dañuy tooñ.
Ngay wàccu yoon.
Waaw. Te tey nag mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Yéen li leen yëkkati moo ñu yëkkati.
Wér na.
Di bégal doomu aadama.
Bégal askan wi rek.
Waaw, bégal leen.
Bég rek, nan bég rek.
Ñu bégal leen fu ñu mën a ne, ndax nit ñi dañuy bégee. Te dañoo nekk fu ne nag ci àdduna bi.
Wér na.
Am na ñoo xam ne mënuñu ñu gis, sori nañ ñu loolu. Ci la ñuy profité nag pour enjoy.
Déggoo boo demee Arabie Saoudite, Amérique.
Waaw.
Maanaam du ma ne sax Sénégal, mais diaspora bi.
Waaw, surtout Amérique.
Surtout Amérique.
Ñoom moo génn.
Actuellement ñu ngi Njaay, ndax dag ma bàyyi? Njaay, ndax dag ma bàyyi? Ndax dag ma bàyyi ak waa jooju? Xam nga nu ñu def bagaay soirée sénégalaise lañu wax. Nun nan daan def sax duñ ko def. Léeg-léeg nu lépp nangam, déedéet, tey duñ ko def. Tey yaay soirée.
Ñuy soirée, mais nag waaw. Aca aca doyen.
Man loo fi way rek dama koy joxal Moustapha Diop borom Travel Tour. Nga xam ne ma nga ci Ouest Foire, tarkalla dagg bu mu gàcce yi, loo fi way rek mayal ma ko.
Ayca.
Waaw. Léegi nag li may def mooy morceau bi yàgg nañu xam Pagaye Mbaye.
Waaw.
Mais nag morceau bi mooy morceau bi nga xam ne si la ma àdduna gën a bàyyee xel.
Waaw.
Baadu.
Muy na ma rey. Léegi nag kooku dañ koy jël ci kaw. Bu ñu demee ba ci digg bi, dafa am koo xam ne dama koo indi, ku ma gis gis ma ak moom.
Kooku dencu école la kooku. Kooku bu ko tudd, bul tudd, bul tudd, bul tudd, bul tudd.
Bu dugg see rek fii nii.
Bul tudd, bul tudd, bàyyi rek, bul tudd, na dem.
Bu fàtte góor ga, bu fàtte góor ga, fi nga juddoo, bagaay fi nga yaroo, te ma seeti jaay te di fi doxal ko ñeey.
Oni jaay, oni jaay, dal naa ci. Oni jaay, oni jaay, bëgg naa ci. Oni jaay, oni jaay, nopp naa ci. Xoolal ni ma noppee gel bi, xoolal ni ma bëggee gel bi. Fii du ko jooy ci moom. Ni jaay bàyyi ko. Sal xamul lu ma yëg ci moom. Sama bëggeel ëpp na ma doole.
Dina la rey, dina la rey, dina la rey.
O ni jaay, nañ ma rey, nañ ma rey, gone gi naa ma rey.
Oh, lu ma xam wax la ndax yaa ne ci xolam, ndax yu li bi waaw daga tey waaw yi ma gëdal waaw déglu ma daf may sa di jooy.
Ami jaay, lu ko waral? Ami jaay, bëgg naa. Ami jaay, lu ko waral? Bëgg naa ko, bëgg naa ko, bëgg naa, waaw, bëgg naa ñu ànd.
Dala rey.
Jaareem su baaxee.
Nga dof.
Bëgg naa ñu làng.
Dala rey.
Su ko defee dañuy waxtaan, buy wax ma di ko déglu, bu jugee di dox ma di ko yóotu, buy ree ma daal di kontaan, bu kontaanee ma reetaan, bu reetaanee ma kontaan. Ah.
Sama jarbaat yi kii ma yokk xamali ma ko gën a bëgg.
Waaw waaw.
Ma dama di ko bàyyi.
Waay, kii ku mu yab?
Soo bàyyi ma jël ko. Xoolal ma yow xaale bi kii fa mu xool si maam ma di ko yow.
Ah, loolu da ko yëg.
Kaay si
Bëgg naa bañu maama.
Suye bëgg naa, bëgg naa yaay.
Si biri biri bam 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 bam.
Wo.
Oh na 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 na.
Wo.
Si biri biri bam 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 bam.
Wo.
Oh na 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 na.
Wo.
Si biri biri bam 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 bam. Hélas, oh na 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 na. Kay sama rajo man bëgg naa sax.
Yow na ma rey.
Waay, xale bi jaral nañu ko.
Suuriye na ma rey.
Waay, xale bi jaral nañu ko.
Buga bay na ma rey.
Waay, xale bi jaral nañu ko.
Arabu xojere na ma rey.
Xale bi jaral nañu ko.
Las mudu na ma rey.
Nijaay moo bokk ak yaay nonoyis. Waa léegi nag nijaay yi nga xam ne dañuy jël seen affaire u jarbaat yi. Waa lii lan la? Man bëgg Ko nangu waay. Ey, man bëgg naa sax. Xoolal ni ma nobee gel bi. Xoolal ni ma bëggee gel bi. Baaba bëgg ko jooy ci moom. Ni jaay ni ma bàyyi ko. Yow xamul lu ma yëg ci moom. Ay sama mbëggeel ëpp na ma doole. Sukaabel sukaabel. Yogar kaay kaay sukaabel. Ay sukaabel sukaabel. Yogar kaay kaay sukaabel. Ay sukaabel sukaabel. Ey, man bëgg naa sax. Yaa ko doon fecc may dégg moo di nga ma dolli waat. Njaay, yaa ko doon fecc may rus doo ma dolli waat. Moustapha Diop ñu la bar lambar, ñu la bar lambar, ñu la bar lambar. Ata ñu dem waaw waaw. Yaa ko doon fecc may kontaan dee ma dolli waat.
Saa yu ko defee di ko dolli xale bi kaay lambar lambar.
Benn, ñaar, ñett. Yow kaay waay, yow ñëwal waay, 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 yow kaay waay. Yaa ko doon fecc may bég moo di nga ma dolli waat.
Saa yu ko defee di ko dolli xale bi kaay lambar lambar.
Waaw waaw. Neex na de.
Ey, yaa ko doon fecc may bég moo doo ma dolli waat.
Saa yu ko defee di ko dolli xale bi kaay lambar lambar.
Ata ñu dem waaw waaw. Yaa ko doon fecc may bég moo di nga ma dolli waat.
Saa yu ko defee di ko dolli xale bi kaay lambar lambar.
Jërë ngeen jëf.
Kay loolu.
Pagaay pagaay, yàlla na nga gudd fan.
Amiin waay.
Ne lii biir na ma ni nit a ngi doon nelaw waaye nelawam yàqu na. Njaay.
Waaw.
Addunaa ngi nii.
Waaw.
Nee naa la ñun suñu yëf lépp kaf ak ree la, nun bëgguñu kuy am stress.
Ba pare te la ma ca neex.
Waaw.
Ak xéwal ga muy àndal.
Te xoolal, xam nga nu ñuy defa Njaay. Téléphone baa ngi noonu, ne kenn doo nga dugg, bu kenn ne karaj dugg léegi léegi tout de suite nii ci bi may noppi ma may ko 5000.
Ah bon?
Keneen topp ci pagaay may ko 5000.
Waaw waaw.
Bon?
Keneen toppaat ca Njaay may ko 5000. Keneen topp ca doyen may ko 5000. 20,000 yi jeex, dugg leen. Am na ko dugg jox ma. Bu dee am na ko dugg fii jox ma. Tey amuñu yàggal de, tey pagaay ma àndal, amuñu yàggal. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah.
Salaamaaleykum. Ah, kooko duggul, bu keneen duggee fii. Nee naa la émission bi pagaay.
Waaw.
Adduna sépp a koy seetaan.
Dëgg la.
Ndax dégg gis na ma.
Maa ngi dégg.
Adduna sépp a koy seetaan, adduna sépp a koy bégee. Lu mu guddi guddi nit ñi nañuy toog xaar ko.
Dëgg la.
Ndax day émission bi nga xam ne man nee naa leen bu bëccëg bee borom kër day départ dem wuti.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu ñibbi wëlbatiku di dem këram.
Dëgg la.
Dëkk bi xaw a naqari.
Dëgg la.
Dara du ne ca poosé, kooku bu àggee loo ko wax day naqari deret.
Dëgg la.
Nun nag bu jàkkaarloo ñun ñu bégal ko ba mu kontaan.
Dëgg la.
Fàtte lépp.
Dëgg la.
Soxna si jox ko reer mu mën a lekk ba suur. Nun loolu dong lan fi nekkee.
Ndeysaan.
Nun daal dajje dong lan fi nekkee.
Wallaay.
Temunu defunu la ndooy baan di def. Nun temunu temaanunu. Nun daal reetaan loo nit ñi loolu lan fi nekkee.
Waaw.
Donte mënuñu dara.
Dëgg la.
Te macha Allah.
Ndax déggees na ma. Ku nu teewalit, ku nu invité ca loolu rek, rythme boobu rek la ñuy dem. Bégal askan wi, saafonteeg askan wi, kaf ak ñoom, faw ak ñoom, reeg ñoom. Ndax nag réew mi fi mu toll nii léeg-léeg affaire yi day demee boor.
Dëgg la.
Xam nga day demee boor.
Dëgg la.
Kooku da ngay naqari deret.
Bien sûr.
Waaw, xol bi du neex. Waaw, looloo tax. Mais nag pagaay.
Waaw.
Ba léegi nii tubaarkàlla nu xaarandi bu fekkee am na ku teew rek vie ma maye 50 000 wala 100 000 léegi léegi nii, bu ko defee nu daal di delluwaat ca ambiance ba. Tey ambiance la.
Waaw, dañ koy ambiance.
Soirée sénégalaise la.
Waaw, soirée sénégalaise. Waaye nag dafa am suma benn papa boo xam ne dama koy nuyu. Ah, ñu naan ko Biram Ndaw.
Biram Ndaw.
Di quelqu'un Pikine. Donc maa ngi wax ñëpp.
Allo.
Waaw, jël pagaay, jël ko, jël ko.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo.
Ñu ngi lay dégg de.
Sëñ bi Allo, allo.
Allo, sëñ bi, na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Naka coono yi?
Waaw, delloo ziar. Man de nelawatuma de ndax yéen.
Ah, nelawatoo?
Ma ne nelawatuma ndax yéen.
Ana fan ngay wootee yow? Allo, sëñ bi.
Billaay.
Bul déglu télé bi.
Sicap Mbao, Sicap Mbao.
Si Kamba.
Waaw, ma ne bul nu déglu.
Sicap Mbao, Sicap Mbao.
Non, kii bi mu fi dugg du fi dugg, kii du fi dugg. Ma ne li nga bul nu dégloo ak télé bi, dégloo nu ak téléphone bi.
Mbao laay wootee.
Ah, tur bi nan la? Tur bi nan la?
Mbota mission.
Sicap Mbao laay wootee.
Tur bi nan la? Tur bi, tur bi.
Ma ne Sicap Mbao, Sicap Mbao laay.
Bul déglu télé bi, dang ñu dang
Waaw, dama la sëñ bi laay lay la laa ma ne.
Ki te maa lekk.
Na wàññi télé bi te bu ko déglu.
Ma ne tur bi
Ma ne Sicap Mbao laay wootee.
Waaw, noo tudd, noo tudd?
Waaw, Sicap Mbao, waaw, maa fi wootoon semaine bee passée.
Waaw, noo tudd Sicap Mbao? Noo tudd?
Allo.
Waaw, ma ne noo tudd?
Non, Yàlla na Yàlla doon jàmm. Xam nga lii àdduna fi mu ne ñëpp ree nañu. Mais ça va, gis nga li nga sol, doo fi dugg yow. Yow doo dugg fii. Yow Bu dee da ngaa bëgg Youssou Ndour fekk nu fii.
Mu ngi mel ne Tupac de.
Non, yow doo dugg.
Mu ngi mel ne Tupac de.
Waxuma la Tupac, mais rapport ba amoon, xamoon nga kii nu mu tuddati, Pepe Kale, Pepe Kale, Pepe Kale.
Non, père, kii.
Mais pe
Sañ-sañ bi sañ-sañ kaana la.
Ah.
Kaana men.
Te boo nee kaana, moo géet neex a xëy xalaat.
Njaay, Njaay, ndax danga ma bàyyeeg moo.
Waa, ma ne.
Ndax danga ma bàyyeeg moo géet.
Kooku nag fi mu ne mi ngi yëngal réew mi de.
Sama xarit la.
Bàyyi ma kooku waay.
Surtout ñaa xariñ loo nag.
Dafa
Ñaa xariñ loo laa gën a xaritool.
Dama ne.
Ah.
Ñaa xariñ loo, ñaa xariñ loo ak a baax.
Man moom Man moom du sama xarit.
Ma ne. Moom mi ngi yëngal dëkk bi de.
Man du sama xarit man.
Te dafa génne lu bees nag.
Waaw.
Kan?
Moo génne fobeereel.
Fa
Waaw, bu lay may.
Waaw.
Danaan la fobeereel.
Non, mais loolu baaxul.
Fobeereel.
Non, maanaam day jël xaalis bi di ko sànni ci suuf.
Bu doon man bu doon man dama naan ko kereel beneen muy wën muy bërëngu.
Yow ngay sëgg.
Bërëngu.
Bërëngu. Moo géej sama xarit bi. Ñaa xariñ loo.
Ay ca bien.
Xarit.
Mais dama nekkoon fu am sens.
Waaw, fu am solo.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Le temps am keneen ku ñëwaat ñu may ko.
Sama papa Biram Ndaw. Waaw, sama papa Biram Ndaw.
Ndaw ko danaaru faas.
Kii bu mënee génn émission bi ngir Yàlla. Ndax
Non, c'est que dafa war a dem nële quoi. Non, lii naayisul quoi. Lii wóor na Yàlla rafetul.
Ah.
Lii rafetul, wóor na Yàlla lii. Non.
Pourtant yére bi la moom la marque Michael Diop Diagne daan sol.
Wala yow ferog laa yu.
Yeah, what's up, man?
Yow toogal fii xaar.
Yeah, Demba, what's up, man? Ah, you are Mo Gates. Oh, Mo Gates, you are my friend, Mo Gates. Rakku Mo Gates.
L'argent.
Yeah, ba.
Demba.
Léegi xoolal.
Merci, Demba.
Demba.
Man la rakku Mor Géej moo ma yebal fii quoi.
Moo lan?
Mor Géej.
Yow la nan?
What's up, man?
Yow la Demba Géej.
Non, man la lokkati.
Ah, loxati.
Ah, merci Demba, Demba, merci.
Allez, fulka, allez, fulka.
Waaw, yal na jàmm yàgg. Di nuyu nag sunu papa bu baax boo xam ne Biram Ndaw lañ koy wax.
Biram Ndaw.
Donc moom dafa nekk Pikine, nekk animateur boo xam ne àdduna ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan.
Jamono yi ñu toll, ah, am loo xam ne ndog-ndog la dal ko. Ñu ngi woo ñëpp ñu teg ko loxo, sunu papa la. Ndax moom dafa war a am jàmm. Xol bu rafet la yor.
Dafa tawat.
Waaw, donc ñu ngi ñaan na ko ñëpp ñëw jàppale. Bu ko defee mu génn ci situation yi mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Buñ ci jógee nag, xam nga tey dañoo nekk ay xale.
Waaw.
Mais Yàlla dafa dogal dafa am ay kilifa yu nekk suñu ginnaaw.
Wér na.
Ku ci mel ni Waxaab Abdou Waxaab Fall.
Borom biir bu rëy ba.
Kooku laa naan DG.
Kooku sama xarit la.
Nit ku baax la.
Wifi.
Ah, waaw. Moom
Kooku loo wax ci moom rek Fekk na xam naa ca moom lu ko pilis.
Moom seetaanuñu. Ah, boogaa xam na li may wax.
Wér na.
Suuri xam na ko, bëy di xam na li may wax.
Wér na.
Donc dañ koy gërëm bu baax, sunu mag la. Waaye dañuy gërëm sunu papa père Zora, Zora Mbay ma jaaga.
Wér na. Zora Mbaye.
Borom Pikine.
Kooku sunu papa la.
Sunu directeur.
Waaye nag sunu xadi ma ca Lac Rose.
Xadi koo koy Xadi Jaw laaj ci jaw ma jaw xoor far jaw ma jaw xoor. Borom hôtel Trésor.
Dëgg la.
Xadi pagaay dañ ko bokk.
Dëgg la.
Te luñ mënta séddoo lu ne dañ koy bokk.
Dëgg la.
Kon man bokkatuma ci Xadi.
Non, yaa ngi ci biir.
Alaaji per bu xar.
Ñëpp a ngi ci. Ah, Xadi de xajoo naag ñëpp ndax day nit koo xam ne nit ku baax la.
Xajoo naa ñëpp.
Man pare naa ci.
Borom.
Waaye dama ne.
Ah di
Waaw.
Jaxu Sekk. Jaxu Ngom, madame Seck.
Jaxu Ngom, waaw.
Madame Seck.
Waaw.
Tey liggéey ci banque ba.
Waaw, jaxu.
Mu ngi lay nuyu bu baax.
Sama jigéen, sama xarit. Maa ngi koy nuyu ku baax, di nuyu Xadi encore.
Ak a baax. Ak a baax.
Di nuyuwaat rek.
Maa ngi koy nuyu. Léegi nag
Sa xarit Xaadim Temps.
Borom travel tour.
Waaw.
Xaadim Temps.
Xaadim Temps.
Xaadim Temps, te xam nga loolu bëggoon naa la ko laaj ndax damaa gis bi ma defee statut que ni tey Bekkaay Pagaay la ñu am invité.
Waaw. Waaw.
Dama gis moom Xaadim Temps mi ak Baaba.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom laa njëkk a gis ñu capturer sama statut ko.
Ndeysaan.
Mu daw sama yaram ndax en tant que artiste ngeen bokk Pikine.
Dëgg la.
Ma ni non, lii bu Pagaay ñëwee dinaa ko laaj relation ak artiste Pikine yi nu mu demee.
Waaw, xam nga Xaadim moom suma rakk la. Du def dara te waxuma.
Wér na.
Te vraiment lii ñu nekk nii mooy li may wax rek. Dafa war a boole, warul tàqale.
Billaay wallaay billaay.
Dafa war a boole ndax kenn ku ci nekk am nga sa yoon.
Ndeysaan.
Te li ngay am, sunu borom mi ngi la koy jox.
Wér na.
Kaasee wute, mais ku xëy di nga ndékki.
Barke yonent bi.
Donc dafa war a nice. Baaba tamit suma frère la, maa ngi moom ñu Waaw moom Waaw, moom suma frère la.
Baaba, ndeysaan, billaay ñëw na fii ndeysaan, toj fi moom it. Billaahi.
Dañoo bokk, dafa am fu ñu bokk.
Ndeysaan.
Donc artistes yëpp, Yàlla dafa dogal ma am ak ñoom jàmm.
Am ak ñoom jàmm. Looloo gën.
Waaw, loolu moom sunu borom def na ko.
Ay nit Ay nit bu ngeen bokkee métier bekk bëgg-bëgg day def mel ne day mel ne yéen a bokk deret.
Dëgg la.
Ndax ñoom li ñu bëgg rek nga bëgg yow.
Dëgg la.
La ñu bëgg ñoom, yow it moom nga bëgg.
Dëgg la.
Te ku ci sañoon fa ngay représenté, da ngay dem ba Europe fu ne di ko représenté.
Dëgg la.
Te ku ci sañoon maanaam kenn du la gis naan cam.
Dëgg la. Dëgg la.
Ku la gis danaan macha Allah.
Dëgg la.
Moo tax loolu bi ma gisee ñoom ñu def ko.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, sama xol seet, ma konta ma ni nag ah Non, ma ni Pikine nag tubaarkàlla ñoom ñi ngi sot.
Xaadim ku baax.
Man dama ne ah, Pikine ña ngay sot nag.
Waaw.
Ndax damaa dugal rek gis baaba ak estati ko. Ma jël gis Xaadim estati.
Maa ngi nuyu Artistes yi nekk Pikine yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ma gis Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk di wax ne ah, c'est la famille. Donc yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ak artiste foo mën a ne nag ci àdduna, man maa ngi lay ñaanal li ngay liggéey, Yàlla nga ci gis sa bopp.
Amiin. Amin, amin.
Yeah.
Amin.
Waaw, di nuyu bu baax Fa série Sara Couture, ma nga fële ca Ngor, di ko bëgg bu baax.
Ayca.
Di wax ni nag Sara ñibbisil ndax waa ji ndaw si namm na la, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jaajëfal. Waaye du ma jug ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax Moustapha Diop, borom Travel Tour.
Borom Travel Tour.
Waaw, Yàlla guddal fanam.
Travel Tour yi. Nee ko na ma waajal billet Dubaï.
Ah.
Nee ko na ma waajal billet Dubaï.
Kooku nee naa la la ko dele xoola Allemagne.
Waaw, maa Taañ.
Angleterre, Grande Montagne. Costa Rica.
Rica.
Nee naa la ba ba ngay dugg Washington. Ba ba ngay dem, dégg nga maam, Berlin.
Lin.
Foofi wër ci àdduna, visa ba moom xobet xobet la koy def taf taf.
Waaw, dégg Ne ko daal man Dubaï laa bëgg a dem.
Dañ fay dem.
Ngoog kon.
Jeex na. Borom Travel Tour maa ngi koy bëgg baax.
Aïcha, bu fekkee am na ku teew ci ligne bi, bu fekkee am na ku teew ci ligne bi, bu fekkee am dama yoon ko de, bu fekkee am na ku teew ci ligne bi.
Waaw.
Koy jël léegi-léegi Njaay, xoola ba xam kenn teewul.
Allo, dafa mel ni kenn teewul.
Xool ko.
Pagaay.
Pagaay.
Waaw Ndiaye.
Ci dëgg-dëgg da ngaa jóge Pikine goo xamante ne nii ñëppay sot.
Dëgg la.
Man sama diggante yow sax du ma ko wax.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Ndax ci dëgg-dëgg yow la ñu boolee bari. Te it wax dëgg Yàlla suñu xol day jege ñoo lool.
Dëgg la.
Waaye di siyaar ki nga xamante ne nii encore ma di ko wax gannaaw ba mu nuyoo sëñ Cheikh Diop borom Paal, di nuyu ki nga xamante ne mu Ousmane Sakal Dieng, champion du monde Scrabble.
Ndeysaan.
Nit ku baax ci social, fonk Paal, ndeysaan, bëgg dëkkam loolu, Ousmane Sakal Dieng. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Pegaay.
Ndeysaan.
Di nuyu suñu président Diamé daa soxla.
Jàmm daa soxo, suñu xarit.
Suñu xarit bu baax ba. Seeru Kumba Sow.
Yàlla ka baax. Waaw.
Waaye du nuyu ndeysaan Maam Booy Jaaw mi nga xamante ni ci dëgg-dëgg. Di nuyu tamit ñaar xarit loo. Ñaar xarit loo maa leen nuyu. Di nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy waa ju baax ja nekk Amérique. Ndeysaan maa ngi koy jaar bu baax a baax.
Njaay, da nga bàyyi de. Da nga bàyyi de.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit bu baax.
Aïcha Aïcha vie, bu fekkente ne am na ku teew ci 88 628 65 65, ñu daal koy jël. Bu fekkente amul ku teew, Aïcha, allo, allo.
Hello.
Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum. Wuy jay boy.
Allo.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum, soxna si, na nga def?
Dégguma la de.
Wuy sama ndey, billaay maa ngi lay dégg man.
Allo.
Allo, waa ma ne na nga def soxna si. Allo. Vie déggantew ma ak moom de, nee na dégguma moom.
Allo, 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 oui, allo, oui.
Soxna si, yaa ngi ñuy dégg wala déggoon? Bu fekkee keneen teew na vie 628 72 86 ñu daal koy jël. Ayca, allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Njëkkee loo ji boog loo a
Xaalis bi xaalis bi mbaat dafee nar a fanaanaat.
Njëkkee loo ji loo a.
Ayca, allo.
Loo a.
Des fois day xaw a kii, xam nga bu dugg yi bari Des fois day xaw a korosante ba tubaarkàlla day xaw a kii.
Xam naa dafa saturé quoi.
Bu ko defee xam nga dañuy defaat njaay pagaay, dañuy daal demaat tuuti ambiance tàngalaat. Tey soirée sénégalaise la tey pagaay, duñ la may dara tey. Tey dañoo bëgg, xam nga gars yi am na ñoo xam ne dañ laa namoon.
Dëgg la.
Ñoom ñoo la namoon.
Dëgg la.
Ñoom ñoo la namoon.
Dëgg la.
Tubaarkàlla won leen ne leen pré nga te yaa ngi ñëw.
Tey pagaay.
Xiwal gi kañ la?
Le 7 incha allah.
Bii nii.
Novembre, waaw.
Maa nga ca biir.
Incha allah.
Pagaay, bismillah. Ayca.
Ñoo nga ca biir.
Ayca.
Di ci woo Laay Lawbe nag, borom Gunaas. Waaw.
Laay Lawbe men.
Wool ku la neex.
Ñëpp maa ngi leen ci woo. Ah.
Waaw.
Loolu du yomb léegi nag. Dafa war a neex de.
Na yëngu.
Ah.
Bu dara Da war a yëngu.
Dafa war a neex de. Dafa war a neex.
Waaw.
Lool.
Yow booy nay neex nay neex.
Ay waay.
Yow Demba nay neex nay neex.
Rek.
Yow Demba nay neex nay neex.
Rek.
Hey, yow da nga baax.
Dafa baax, lii dafa baax,
Dafa baax. Demba looy laaj?
Dafa
Wax ma li ngay laaj. Yow mii looy laaj? Demba looy laaj? Yow looy laaj?
Dafa baax.
Yow Demba nay neex nay neex. Yow Demba nay neex nay neex. Yow de looy laaj?
Dafa baax.
Demba looy laaj?
Lii dafa baax.
Wax ma looy laaj.
Lii dafa baax.
Looy laaj?
Dafa baax.
Demba li ngay laaj?
Dafa baax.
Wax ma li ngay laaj.
Dafa baax.
Lii dafay neex.
Lii dafa baax.
Xale yi Pikine nay neex nay neex.
Rek. Jërë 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 jërë.
Na nooy. Askanu musicien yi, yéen da lay waxal, ku ci am sa aar na nga ko téye te bañ ko saam, ndax aar bi dafa tar, looloo tax mu am far. Da ngay am talent, gars yi di la kalan. Da ngay am talent, gars yi di la kalan. Nga jàpp nag mu dëgër nga tuwu bàyyi te xam ne bis dafay ñëw, léppay baax. Booy gëmal sa bopp, imposé, ñu lay xool Ñu naan déet Waaye boo demee ba ca kaw di wax ak ñoom.
Nga osé. nga porté. Bul faussé.
Hey, boo demee ba ca kaw di wax ak ñoom.
Yow bul faussé.
Adduna li ci biir kenn xamul lu mu doon. Nit ki war na saa yoo wéetee waxtaan ak sa bopp te xam ne àdduna ki fi nekk di noyyi. Gis ngeen ni mu toll, Yàlla di leen ci gën a fonk, waaye nit a xamul boppam. Boo ne ko ana nga, mu ne la Di fëgg dënnam fekk la mu fëgg.
maa ngi nii.
Ey Àdduna boo ci nekkee fexeel di ko jàng, moo gën a wóor nga di ko xam.
Cerlo.
Àdduna yàggul, loo fi gis dafay jeex. Ana Serigne Touba mi fi nekkoon julli ci géej gi?
Dem na.
Ey, ana Alaaji Malick mi xam te nii def ci Alxuraan?
Wooy dem na.
Ana Limaamu Laay mi ne woon géej gi randul mu randu?
Dem na.
Ana Baay Ñas mi doon wér li àggale nit ñi ci Yàlla?
Dem na.
Te ñooñu ñëpp ay nit.
Ey, gis nga sunu borom, moom kenn la, amul morom. Gis nga sunu borom, moom kenn la, amul morom. Gis naa ñu fi taxaw di ko def morom. Bu dogalee ñu bañ. Ku nangu lu Yàlla dogal, doo sonn, sa xol di jeex. Ki bañ li Yàlla dogal di nga sonn, jaaxle, kenn du ko faj, sa dara du leer, sa xol di jeex. Ey, ba daa di ñeer, ñu yóbbul la cité pépinière, solal la marinière, nga doon fa peer, yaa xam nga doon fa meer. Ey, nga doon fa peer, yaa xam nga doon fa meer. Ey, nga doon fa peer, yaa xam nga doon fa meer. Ñu xaañ la jalu xeer, nga daa di neer, ñëw ci benn taalibeer mbaa nga naan fa beer.
Buri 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 daali, loo fi gis dafay jeex. Boogaa loo fi gis dafay jeex. Dimbal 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 da sa fekk sa loxo du jafe. Lu waay dafa nekk sunu baax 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 baax. Wo wo wo, Yàllaay borom jaam.
Saliou, xam nga nag taalibe seex yi ñu ngi ñuy seetaan, foog ñu bégal leen, ndax ku nekk xam na ne gàmmu gee ngi ñëw, dañ leen a war a bégal nag. Ey, ku sopp Sëriñ Babacar, kuy taalibe seex rek, lii yaa ko moom.
Ndeysaan.
Ku sopp Sëriñ Babacar, ey, ku sopp Sëriñ Babacar, mbay si mbay si mbay, ku tijaan yëngatul, ku tijaan yëngatul, ana tijaan yi waay, sigaari sigaari, loxoy ci Babacar, loxoy ci Babacar, loxoy ci Babacar, mbay si mbay si mbay, mbay si mbay si mbay, mbay si mbay si mbay, eh, mbay si mbay si mbay, mbay si mbay si mbay, eh, mbay si mbay, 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 mbay si mbay.
Waaw dool faama.
Aca ñu dem.
Jaxaay bul
Waaw waaw. La ilaha illallah. Ah. Waaw góor. Aca jaay. Waaw góor. La ilaha illallah. Ci waay bu lay neex waay. Dama dama. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ah.
Xumb na ta dagan.
Dëkk bi de ngi wàcc, mais nag Vieux Diouf, Vieux Diouf, waa Arabie Saoudite.
Waaw.
Nee nañ ñoom depuis démb.
Waaw.
Depuis démb dañoo am problème ak antenne bi.
Ah.
Waaw, waa Arabie Saoudite depuis, waaw, defe naa waaw ci kii bi la xaw ma, mais ñi ngi naqarlu, ñi ngi naan ma per tubaarkàlla am nañ lu metti trop, ndax ñi ngi dégg dëkk baa ngi riir te xamuñu lu koy riiral.
Mënta ñàkk.
Waaw, te bëggoon nañ daal tubaarkàlla nga waxtaanul ñoog techniciens yi foofu ba xam télé bi lan moo tax nun waa Arabie Saoudite mënatuñ koo am normal normal normal. Vie bu ne boo leen ngeen xool ko waaw.
Ci émetteur bi la xam naa janaxa ko kej rek kii.
Ka ba barke Mouhamadou, barke Mouhamad ba madame Xumma.
Xuma maa gànna ma ci Waaw.
Madame Xumma. Madame Xumma moo ko wax. Bara madame Xumma.
Waaw.
Depuis Arabie Saoudite.
Ndeysaan.
Moom moo ko wax, moo ne ma per ne Vie ndax nag vie ndax nag ma bàyyi vie ndax nag ma ndax vie ndax mën nga maa bàyyi te Yàlla tax. Ndax mën nga maa bàyyi rek. Baax na nag ma bañ a bàyyi rek. Aïcha mi ngi noonu.
Pagaay.
Paaw.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amin waay.
Bir na may ñii seetaan bég nañu.
Kontaan nañu lool.
Ndax tey xol yi tooy na.
Waaw.
Rawatina ba nga duggee nag ci Serigne Babacar.
Ba kërëy Dramane aram la ko ma ci am.
Foofa moom ngaa xool di nga maam fa fay xasan nga wokk ko. Kon ñu ngi ñaan Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw. Billaay billaay.
Groupe bi nga àndal.
Ndeysaan, kontaan ci yow bu baax a baax ndeysaan.
Kontaan nañ de, macha Allah.
Billaay wallaay.
Waaw, loolu nag
Ndax te xoolal ñu ngi ñuy seetaan en live ci Facebook bi.
Dëgg la.
Bari na ñoo xam ne ñi ngi toog di ñu teewlu foofu. Tubaarkàlla, ñoo xam ne bii ni ñi ngi lay béggee bu baax a baax.
Dëgg la.
Te xam naa ni yow foog nu amaat bis ak yow. Bis boo xam ne heure bi day gën a wàcc.
Mënta ñàkk. Dëgg la.
Waaw, bis boo xam ne heure bi day gën a wàcc. Ndax xam nga tey guddee na.
Dëgg la.
Teewul moo tax ma ne nanu soirée sénégalaise. Mais dinañ amaat ak yow bis boo xam ne batterie beeg yëpp day ñëw.
Waaw.
Waaw.
Cas gi ndax damay am envie di dégg cas.
Loolu mënta ñàkk.
Waaw.
Ndax tey dañ koo yamale rek. Dañoo yamale yëf yi. Ndax ni yëf yi toll la tey. Waaye bis boobu ngay wax bu ñëwee rek bu soobee suñu borom. Waaw, ñu wane rek ndax ñun ay ndaw lañ toll ci liggéey.
Wér na.
Dañoo war a liggéey.
Wér na.
Boo gisee nag léegi ma dem ci taalibe cheikh yi.
Waaw.
Ku nekk xam na ne bërki Dembo Njaay lañ jóge ci màggalub Touba.
Waaw.
Ma def morceau bu boo xam ne man ak Pape Faye ñoo ko def.
Gis seetaan nañ ko, gis nañ ko.
Waaw.
C'est extraordinaire.
Ndax ñun ay artistes lañu. Dëgg la nag.
Ay ndaanaan.
Waa ñun ay tiijaan lañu.
Ndeysaan.
Waaye nag Yàlla dafa dogal ay artistes lañu. Te lépp fa Yàlla la.
Wér na.
Sëriñ Touba nag dafa liggéeyal boromam ba am lii mu am. Moo tax bi màggal gi jotee, ñu boole li ñu mën ak li ñu mënul. Cantalee ko ko bisam boobu.
Wér na.
Man ak Pape Faye maa ngi profité moom it di ko nuyu, muy nit ku baax. Pape Faye bi ma ko woowee dafa ñëw.
Pape Faye. Ndeysaan.
Daal di ñu dugg studio jox ko suñu mbokk murit yi. Moo tax comme dañoo jub gàmmu, xam naa ne yëf yee xat.
Waaw.
Moo tax foog ñu béggal taalibe cheikh yi ndax artiste ku nekk lay béggee.
Bëkk rek Dramane billaay.
Ku nekk lay béggee te ñi lay béggee nag amoo seen fay. Ndax vraiment ñoom ñoo moom seen bopp. Ñooy sonn ci yow. Foo nekk ñu fekk la fa.
Wér na.
Suñ la invité ñu bàyyi lépp ñëw taxaw di la suivre. Kon donc ñi ngi def tout pour fexe bégal képp koo xam ne doomu aadama nga.
Di la seetaan.
Ndax ñun loolu rek moo ñu yëkkati.
Wér na.
Waaw.
Mais album bi génn gum na wala génn?
Waaw, album bi nag liggéey nañ ko de, du benn sax album.
Ah.
Waaw.
Mais yow ñaata single nga génne?
Waaw, man actuellement li ma def ci single war na mot ay sept single ah.
Loolu matulub album.
Waaw, mot na album. Waaye xam nga per jamono buy dox da ngay ànd ak moom.
Wér na.
Ndax ñun dañoo ñëw am luñ fi fekk.
Aha.
Démb neexoon na. Mais tey musique bi dafa am ay réalité am.
Waaw. Aha.
Dëgg la de.
Ndax album boo ko jëlee da nga ciy def ay millions. Léegi album mën nañ ne carte d'identité la rek da nga koy génnee. Mais lépp loo ci mën a def sa alal, mënoo ko ci jotaat. C'est parce que da ngay génne album léegi 5 heures, 6 heures mu wër àdduna.
Pirate Aka wér.
Ndax téléphone yi léegi mooy lépp. Comprendre nga? Moo tax nag ñu ngi ciy liggéey ak ay kilifa yoo xam ne dañ nañu xaar que bu heure bi jotee ñu génne ko, ndax ñun li ñu liggéey denc moo ëpp li ñu génne. Te xam naa ne incha allah balaa yàgg dara dinañ leen jox album boo xam ne incha allah waaw.
Waaw waaw, Day neex.
Waaw, pa gis nga Pagaay, ñun dama am benn seetlu bu ma def parce que bi ngay seet sa premier single boobu Namaray bi, nombre de vues yi ñu ci am tellement que tubaarkàlla macha allah bari ba bëgg a dee tubaarkàlla.
Waaw, lekk na ci xaalis ci YouTube bi de.
Waaw.
De mais nag non, mais mais non, lekk ko ci de.
Dégg naa ay millions. Dégg naa am na ci ay millions. Ah.
Kooku man maa la ko mën a sedde parce que Pagaay dañuy déglu déggante guddeeg bëccëg suba ngoon.
Ah. Ah.
Maanaam dama xam li ci moom.
Dëgg la.
Ah.
Dama ko xam bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Ah.
Waaw, lekku ci dara.
Namaray bi Pagaay lekk ko ci dara dara ak ni mel ci réew mi.
Lekku ci dara.
Ba nii ne xale yi
Lekku ci dara. Kooku
Waaw.
xat gi lay ñu naan namaray.
moom mën naa ko waat.
Non, morceau boobu nag Yàlla dafa dogal ne ci côté YouTube bi li la Njaay wax moo am quoi.
Ah. Ah.
Ndax dañ koy sant Yàlla nag. Ndax doomu aadama mënoon nañ ko lekk te duñu jig.
Ah.
Yàlla lu mu def rek am na lu tax. Xëy na lii ñëw ci ginnaaw moo dàq loolu.
Baadu keneen da koo lekk sa gannaaw.
Non, non, morceau bi morceau bi ñu koy génne dafa tombeek ñu dugal ko ñun suñu chaîne.
Waxal rek, waxal rek, waxal rek, waxal rek. Ah.
Mais Yàlla dafa dogal que chaîne bi ki ko yoroon dafa am ay règlement.
Ah. Ah. Ah.
Xam nga YouTube moom dafa am ay règlement yu ñu lay laaj.
Waaw.
Règlement yooyu nag daf ci am yoo xam ne moom lañ manqué woon pour trouver ko yooyu.
Maanaam moom daawul fay.
Non, pas du fay. Xam nga YouTube moom boo xësee ba sa chaîne monétisé rek après si lañ lay fay.
Ah.
Mais sa chaîne bu monétisé wul, mënuñu la fay. Moment boobu nag dafa tombé ak sama chaîne monétisé wul.
Amul woon ay abonnement yu doy.
Non, amoon na ko.
Non, dafa bëri woon na, amoon na amoon na lépp.
Xam nga Amoon na lépp, mais xam nga chaîne des fois mën nga jël œuvre jàmbur wala nga dugal ci benn wax boo xam ne ndax ñoom des fois dañuy topp sax wax wala œuvre njaay nga dugal ko ci. Loolu mën nañ ci bañ a monétiser sa chaîne. Mën nañ la ci avertir tamit, tëj sa chaîne.
Day am.
Yooyu yëpp dafay am. Léegi nag li la ciy dimbali mooy nga am koo xam ne comprendre na yëf yi. Mais lépp lépp lépp, ki ci nekkoon ak ki ci nekk tey, ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy mu baax. Comprendre nga? Mais Yàlla nii la ko dogalee, dañ koy nangoo.
Waaw, ndax xamoo lu tax ma laaj ko loolu, ne ko baadu keneen da koo lekk, ndax xam nga am na ñoo xam ni maanaam dañuy jël ay yëfi jàmbur rek di sànni ci seen yëf. Lu ca ruus ñu ne ko pelem, bàyyi jàmbur ba liggéey bay bëggat yi. Tubaarkàlla, showbiz, ñun danoo ne ci showbiz, xam li ne ci biir showbiz, xam maanaam cofante beeg ñamante bi. Looloo defe noonu nag ma yaakaar ne yow gars yi dañ laa ñam. Kenn ñamu la, kenn mësu laa ñam ci dara, ab contrat wala genre wala dara.
Ba pare.
Man dama koy kii rek, dama koy wax ni que nama rey bi.
Waaw.
Naka la ko dikkee inspiration bi ba mu woy ko quoi? Parce que nekk na woy bu am
Parce que woyu mbëggeel la.
Waaw, morceau bi nag dama ko njëkkoon woy waa Pikine. Pikine laa ci njëkkoon woy. Mais dafa am morceau yoo xam ne bu la neexee mën nga ko dëpp. Def ko reggae wala nga def ko lu la neex. Donc xëy na sunu borom moo tuddoon ne rek morceau bi nii lay demee. C'est parce que morceau bi dama toog benn moment ne xaaral ma dem defaat ko mbëggeel. Mais damay jéem a gëstu nag su may def mbëggeel bi baa mbëggeel dafa bëri buntu quoi. Te dafa am loo xam ne man dama koy jàng, dama koy gis. Mooy liy xew ci kër yeeg ci mbedd yi. Donc ma ne pourquoi pas mënuma wax ci diggante nijaay ak jarbaatam. Ci loolu laa gëstu.
Parce que thème bi dafa riche.
Mais Pagaye, damay gis ñu ci bari problème yu bari, ay problème yi staff la ñuy am.
Waaw.
Ñiy jaar fii, ñiy jaar fële. Mais yàgg sa staff naka ngeen def?
Waaw.
Ak sa groupe. Ndax xam nga loolu ma yokkal ko ci njaay, xam nga léeg-léeg day am musicien yoo xam ne dañuy am fii tournée Europe di dem bàyyi fi musiciens yi. Dem di playback rek. Bu ko defee musiciens yi te xam nga gars yi amuñu lu dul yow.
Waaw.
Yow yaa jiitu.
Waaw.
Yow yaa am tur. Waaye sans ñoom léeg-léeg mën ngaa bañ a dem. Te gars yi léeg-léeg dañuy am voyage.
Dëgg la.
Jar na sax wut ay ñeneen ñu dóor, ay ñetti nit, ñeenti nit ñu dóor yóbbaale. Ne ay musicien lan te du ñuy musicien, bàyyi fi gars yi nga xam ne ñooy rey seen bopp ci clavier ak sabar yi.
Waaw, foofu damay am lu ma leeral tuuti rek. Ndax nit moom lépp looy wax lu ne, da ngay xool sa digganteeg Yàlla. Te àdduna dafa toll foo xam ne boo fi waxee dara, boo demee ba nekk mag sax dañ koy génnewaat.
Dañ koy génnewaat, bien sûr.
Kon lépp looy wax rek.
À part ñun comédiens yi nga xamante ne dañuy wax di kaf rek.
Waaw, xam nga.
Maanaam ñun lu ñu wax dañuy kaf rek.
Waaw, gis nga.
Waaw, ñun moom gars yi mën nañ ko bañ a jàppee, mais yéen bokk leen ak ñun.
Waaw, noonu la demee.
Ñun mën nañu tëb di tooñ nii affaire yooyu, te lépp dañ koy jàppee kaf rek lañ koy jëlee ñun.
Noonu la demee.
Waaw.
Xam nga
waaye yéen moom yee xiir bi da leen di dal
Waaw, gis nga. Waaw, mooy loolu. Man boo gisee sama rakk yi, man ak ñoom ay moroom la ñu. Ñooy bokk di nekk chaque jour. Comprendre nga? Ñoom xam nañ yéene bi ma am ci ñoom. Ndax dama leen di delloo li ñu moom. Mënuma leen, maguma leen, ëpp ma leen xam-xam. Mais dañ maa nangul. Léegi nag loolu yombul. Bu la ko nit defalee, da ngay wëlbatiku joxaat ko cër bi. Man Yàlla xam na ne dañuy jouer ba pare. Boogaa xam ne li may wax, ñi may àndal ñëpp xam nañ li may wax. Dañuy jouer ba pare, ñu jël xaalis bi jox leen ko. Mu néew mu bari. C'est parce que man toujours ñoom nañu kontaan. C'est parce que ñoom dañuy fexe man ma kontaan.
Wér na.
Kon duñ ma gën a gore.
Billaay.
Donc nag li nga xam ne ci wàllu tournée la. Xam nga tournée bu nekk ak ni muy ñëwee.
Ak ku nekk ak la.
Waaw.
Waaw.
Des fois nit nit da lay bëgg a jël tournée.
xam na.
Yow artiste bi rek lay soxla. Pour nga ñëw fa def playback. Nit da lay bëgg a jël tournée, ne la am na ay musiciens fii. Mën nga ànd ak trois personnes wala quatre personnes. Ba ci ki nga xam ne mooy sunu papa Youssou Ndour, gis nañ ko des fois day voyage, deux personnes lay àndal wala moom rek mu dem. Donc liggéey bi dafay am lu muy laaj, mais man maa ngi ñaan Yàlla daal. Li ma yéene sama bopp laa yéene képp koo xam ne yaa ngi ci yëf yi. Waxuma sax suma rakk yi. Mais ñii maa ngi ñaan bis ñëw man ak ñoom ñuy ànd. Ñu dem ba tedd ci affaire bi, di ci teral ay doomu aadama.
Di dem ak a ñëw.
C'est parce que awma seen fay quoi.
Amin.
Yeah.
Amin, amin.
Yeah.
Tamit mu bëggoon la laaj benn affaire, ndax xam nga loolu gars yi léeg-léeg dañ koy laaj lu baree bari. Maanaam yow nooy dundee succès bi ca diggante Pikine ak Kaolack ga nga dëkk? Ndax xam nga ci réew mi la nu ne. Am na ñoo xam ne tey bu nu amee tur léegi commencé aji mbagg. Bu nu amee tur léegi commencé aji mbagg. Waaye yow nan ngay dundee succès bi yow?
Waaw, xam nga nag ñun Yàlla dafa dogal ñu juddoo foo xam ne mënuñu gis succès. Ndax vraiment Doomu aadama lii ne ci moom def ko ci boppam. Yàlla moo koy def. Te sunu borom bu la mayee nga am succès ba tax ngay am nooy doxee. Fii amul benn nguur bu fi ne boo xam ne du jeex.
Wér na.
Nguur boo fi gis rek day jeex. Nguuru sunu borom rek moo dul jeex. Ndax ay temps déggoon nañ fi ñu ne ay ñoo xam ne ay borom, waaw, ay borom yu doole lañ,
Boromi daraja.
Waay waay.
waaw, borom yu daraja. Anamu tey kenn déggatu leen. Kon donc ci loo mën a ne rek, bu la Yàlla mayee nga am succès bi, wàccal ba maaseeg nit ñi. Ndax des fois nit dina la bëgg, du toll fenn fi, mais yow yaay wàcc ba fekk si ko fi mu nekk pour ngeen mën a ànd.
Wér na. Wér na.
Ñun moom Yàlla dimbali nañu ñu nekk ay nit yoo xam ne fi ñu juddoo sañuñu sax def yenn yi.
Dégg naa dëgg.
Yeah.
Pagaye, projet yi li ci kanam, maanaam projet yi lan la, lan lañ mën a xaar ci Pagaye ci kanam quoi,
Ndeysaan, aca waaw.
Waaw, projet yi nag bari na.
ngeen projet?
Am na ci yoo xam ne dee nañ ma ko, mais am na yoo xam ne waxuñu ma ci dara. Damay gis gars yi rek ñu nekk des fois ci ruq yi waxtaanee ko, xam nga. Des fois duñ ma wax dara, mais am na yoo xam ne tamit wax nañ ma ko, ndax lu ci mel ni album bi ñu doon waxtaan léegi.
Aha.
Donc avancé nañ ci bu baax a baax a baax a baax.
Man dégg naa sax yaa ngi waaju door Bercy.
Waaw, Bercy bi ah.
Ndiaye,
Amin, mën naa ne.
Waaw.
waaw, pourquoi pas, ndax ñun moom ay ndaw lañ yoo xam ne
Mën naa ne.
Waaye Paga saalu Bercy bële.
ñun, waaw.
Pagaay saa boo fa sàjjee dinañ xam ne Sénégal teew na fa.
Waaw.
Mais mën naa ne Njaay, mën
Wallaahi
Dafay am sax.
naa ne. Mën naa ne. Ndax nag xam nga dara xëyul xëy sotti.
naa ne
Billaay wallaay.
Noonu la nag,
Waaw, dara xëyul xëy sotti.
loolu laa ko bëgg a wax ne ko àdduna moom ñun ay ndaw lañu.
dëgg la.
Donc ku xamoon sa suba, sa tey doo ci sonn,
Wér na.
Dëgg la, day am.
ndax bëri na ñoo xam ne bu leen wóoroon ne seen suba lépp day rafet, yu bari duñ ci dugg tey.
Wér na.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc ñun gëm-gëm ak njort bu rafet la ñu am ci li ñuy def, mais nag amuñu ci tànk gannaaw, tànk kanam rek lañ ci am, ndax fa ñu jëm ragaluñ ko.
Incha allah.
Dañuy dem, lu ñu suñu borom jox rek ñu jël. Waaw, mais ñi ngi tàllal loxo yi daal di wax nañu ñëpp ñaanal incha allah. Donc yu weesu loolu sax mi ngi suñu bët ñun.
Day baax.
Waaw, incha allah.
Pagaay am na soxna wala amul soxna?
Am naa soxna kay.
Ñaata soxna?
Non, benn. Da nga bëgg a jox beneen.
Ah déet déet, damay laa xam nga yéen tubaarkàlla, yéen maanaam xale jigéen yi dañ leen di def nii.
Envoyé.
Waaw, moom soxna si mbaa fiirul?
Soxna si, non, fiirul de.
Ah, fiirul dara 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 dara.
Non, fiirul.
Léeg-léeg du lay topp ci ay tànn biir wala ay soirée wala sabar yeeg yooyu?
Non, non, non. Man de Yàlla xam na ne ah.
Soxnaam nandite la nag. Soxna su Pagaay nandite la.
Du lay topp?
Waaw, man bëri na ñoo xam ne sax jege nañ ma trop, xamuñu sama soxna.
Déedéet kay.
Waaw, c'est parce que moom Yàlla dafa dogal que, waaw, comme ni ma ko waxee nit, waaw, nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee ah.
Dafa effacé wu quoi. Dafa effacé wu, bien sûr.
Waaw, waaw, noonu la demee
Moom daa
Daf ciy am.
quoi. Waaw, moom
C'est comme man rek.
géwal la comme yow wala du géwal?
non, du géwél de.
Ah, géer la.
Waaw.
Ah, géer géwal dem nag géer yi demee nii.
C'est comme c'est comme man rek.
Ah eh non mais mbëggeel sax am, non, mbëggeel moo amul ay géer ki.
Ah mais c'est le Sénégal. Père, yooyu gars yi dañuy wax rek, mais loolu amul.
Waa mais yow, mais yow mën boo demoon ca daral ba fee fa ñuy def xar yi, ah, bu ñu defaree xar yi ba pare, est-ce que mën ngaa génne xol yi ne bii xolu géer la, bii xolu géwél la?
Ah waaw, ne man maa ngi nii dem takk Pulo Fuuta. Ah ah waaw, ci xar yi.
Waaw,
Déedéet, man de
Amul fenn.
amul fenn.
xaa bu ñoree ba pare, bu ñoree de moom, bu ñoree de mën naa leen a départager moom.
Voilà.
Bu ñoree, buñ ko saafee ba mu ñor xomm wala ñu misiwi ko, ma départager.
Gis nga, gis nga, xol xol la muy yëg rek lay def.
Dëgg la.
Amul géwal, amul géer, amul lii. Des fois nit dina nekk ci dara loo xam ne da ngay gis koo xam ne jaralu ko ko. Danaan mais lii kii pourquoi lii, mais Yàlla moom mooy def loolu,
Waaw,
Ndeysaan,
mënoo ci dara quoi. Donc waaw,
kon daal benn rek daal nga yor daal.
ndeysaan.
Waaw, te yéen xale yu jigéen yéen kii
waaw, waaw.
Waaye dañuy am benn
daal,
Yow père, te nga ma bañ a
réserve, benn
Mais père.
indil problème,
yow ci ngay yem wala da ngay dolli beneen?
yor benn réserve.
Non père.
dégg nga.
Amoo réserve, amoo réserve.
Waaw, mais attends, attends, ñun ah man du ma toog fii télé ñëpp di ma seetaan, ma naan non ci laay yem wala nii ak nii.
Ah, ci ngay yem.
Man suma suba xaw ma ko, comprendre nga,
Ah,
Maanaam daal kon
lu sunu borom def rek. Waaw,
polygamie wala monogamie?
maanaam daal
dégguma français nag.
mën ngaa takk ñeent wala benn.
Mooy takk benn wala ñaar.
Non, pourquoi pas ñeent sax mën na nekk.
Ah,
Mais nag père, nit ku réglé ngi nii.
waaye ndeysaan,
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nit ku réglé ngi nii. Pagaay nit ku am kóllëre ngi nii.
Waaw.
Ndax maa ngi moom dañuy séq ay teraanga yoo xamante ni séq naa ko fekk ay morom ba ñu pare déggatuma leen, gisatuma leen.
Yu wér. Lu wér.
Su ma leen woowul sax du ma leen dégg.
Billaahi.
Waaye moom toujours yenn saa yi daf may envoyé message, du ma ko lire sax far. Te taxut benn yoon mu reculer wala dara.
Billaahi wallaahi.
Nit bo gis nga booy wut artiste dëgg dëgg dëgg, ki mu Pagaay Mbay la.
Wér na, wér na. Te moom xam nga lu tax ma bëgg ko, xam nga léegi Xaadim ak may
Waaw, dafa oyof billaahi.
ndeysaan, ndeysaan.
message léegi di ma ko wax.
Naan ma ku baax la, ku yaatu la te ku yiw la.
Billahi.
Xaadim moom mooy message léegi. Te xam nga man Njaay lu ma bëgg ci artiste ma wax ko tey. Gis nga man te moom daa bëgg ma ndumbe.
Man nu mel na.
Waaw, man damay gis estate moom li muy xew la lu baree bari. Li muy xew la lépp. Xewal gii ngay wax nii tey day Mandumbe laa gis mu estati ko.
Dëgg la.
Bi ma estati tey Mandumbe dama koo laaj, ma envoyé ko mu estati ko. Ba pare bindal ma naan ma noo per tey foofu dana toj. Te man nee naa man ku bëgg artiste ma bëgg la. Ku bëgg artiste ma bëgg la, ku toroxal artiste ma bañ la.
Dëgg la.
Ndax man looloo tax waa jooju nga doon tudd sànq, du ma tudd sax turam. Kenn ca Amérique yor xaalis boobu, maanaam man neexu ma, bëgguma ko. Am naa droit wax ko ndax daa toroxal ay artiste. Man bëgguma kuy toroxal doomu aadama.
Loolu baaxul, baaxul.
Man kooku noonu ngay wax Njaay.
Baaxul.
Ñu naan milliardaire laa du milliardaire.
Ah.
Ci télé laa toog di wax. Neexuma, bëgguma ko. Barke Cheikh na Cheikh Saad bu fukki dërëmam bëgguma ko. Ndax daa toroxal doomu aadama. Te doomu aadama kenn du ko toroxal. Alal nit boo koy may da nga koy may te Yàlla tax. Mais bu ko toroxal. Taali photo, taali caméra di filmer, di sànni xaalis, ay nit di raam, di njëkkante, di xëccoo. Mel na doo doomu aadama.
Tam ñu ko soxla
wala yow li nga yor mel na dalaa dab, mel na maanaam yow li nga yor da ki nga koy jox da koo jomb. Man bëgguma ko. Kooku ca Amérique du ma tudd turam. Man Père Boukhar neexuma, bëgguma ko.
Instant bi day Réseaux sociaux yi jël nañ ko.
Barke yonent bi. Déggoo li ma la wax, lu mu yor njaay na ne wala na ëpp la alal ci àdduna wërngal këpp. Man Père Boukhar, barke Cheikh na Cheikh Saad bu bëgguma fukki dërëmam.
Bul tab, bul tab, bul tab.
Maa wax lii ndax dafa man artiste ku ko toroxal, ku ko toroxal man def naa la ennemi.
Mais Da nga tudd kenn koo xam ne léegi suma xarit la.
Maa wax loolu.
Muy Mëndumbe.
Mënumbe.
Wér na.
Daf ma defal loo xam ne maanaam tey jii nii teraanga du tuuti.
Waaw.
May tourné sama clip bu na ma rey woo ko. Mëndumbe ne ma laajuma la dërëm. Soxlawuma sa essence, soxlawuma sa billaahi jour boobu moo taal otom.
Wér na.
Te loolu mu ma defal la ma kii defal.
Billaay.
Jëmm ji ndax dama ko woo sama benn clip.
Billaahi wallahi.
Te du benn jour lañ tourné, presque ay 3 jours. Lac Rose. Mais xol la Yàlla di fay.
Billaay wallaay.
Ndax Waaw, xol la Yàlla di fay.
Mooy li ma la wax rek. Yow yaa baax rek.
Wallahi.
Ah.
Billahi.
Yow yaa baax rek.
Ba ñu fa demee fa ñuy tourné, xamanteeg ka fa dëkk. Muy nit ku baax, kooku ku ñu fonk la.
Wér na.
Te Njaay xam na ne Xadi ku ñu fonk la.
Dem naa fa. Ànd moom mi yóbbu na ma fa, ma dem fa.
Waaw. Waaw, kooku Fathiam mooy yaayam, borom Lak Menge. Taalibe Maam Baye Niass boobu.
Aka baax.
Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, moom.
Wér na. Ayca ay pagaay nan demaat ambiance soo ko ñëw tàggoo. Ayca.
Man Man dama namm seen Baara Mbay.
Na yëngu. Na dem.
Ah, Baara Mbay nga bëgg.
Ayca na dem.
Pagaaya mën a tëgg Baara Mbay.
Ayca na dem.
Bëkkta bëkkta.
Bëkkata bëkkata. Ayca na dem.
Baara Mbay, oh Baara Mbay.
Ambiance at benn ambiance at benn quelques minutes.
Baay Baara Mbay.
Ayca nu dem. Ayca. Ayca. Nan ca dem. Baara Mbay bakkata bakkata. Yàlla Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Guinée yàlla na fa Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaw.
Bokar maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bokar mu
Julia Junito.
Eh way.
Ndeysaan loolu.
Ma ne ko tubaarkàlla waxtu waa nga nuy dab. Ma ne woon nanu tàngal tubaarkàlla bala nuy tàggoo, mais pagaay la ma la wax rek.
Waaw.
Dinañ amaat bis boo xam ne
Waaw.
dina gën a wàcc.
Incha Allah.
Bu ko defee nu dalal la bagage yëpp ñëw, ndax xam nga bagage yi sax am na yoo xam ne sax lañ ci bëggoon.
Dëgg la.
Xam nga man noonu xam nan ni mu demee.
Dëgg la.
Mais tubaarkàlla dana amaat bis boo xam ne dinañ la dalal.
Dëgg la.
Bu ko defee ñëpp ñëw.
Dëgg la.
Bagage yëpp ñëw.
Incha Allah.
Aliou mii bu ko fa bàyyi.
Incha Allah.
Waaw, kii moom bëgg naa ko lool, yow moom bëgg naa la.
Ndeysaan.
Te xéwal gi mbaa dana ñëw xéwal gi?
Waaw, kii kay.
Mu nga xéwal gi.
Mi ngi fépp.
Man danaa ñëw xéwal gi.
Incha Allah.
Toog ca kanam moom nay way rek ma koy déglu.
Ndeysaan.
Xam nga man damaa bëgg ku mën a way. Gis nga Sénégal xoola mbalaj mbalaj jeefi ne rek kalkal jeew yuuxu ju bari ji rek, waaye ñi mën a way bariwun, dañ leen di compter. Nan waxante dëgg, ñi mën a way bariwun, dañ leen di compter. Bës bi fi ne rek. Waaw, ay musique yi ay son wi un mois, son wi 2 mois mu jeex.
Est-ce que natt nañ ko ci musique démb comme pas yi?
Waaw. Mais kii daal neex na ma.
Waaw.
Waaw, kii daal te moom bëggoon naa mu yuuxu dara bala muy tàggoo.
Nee na daa bëgg a pelloog yow. Pourtant nag moom mii Njaay rek ndaanaan la.
Mbaaw.
Ci suuf rek.
Wi samba yaa ni ngaano digi joor na. Oh, doole.
Aturena ature kuy doon ma sama jël kuy gënis na.
Atureer na, atureer na, kuy doon ma samba jeey kuy galis na.
Wi sama yaani ñaan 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 ngoon ngoon.
Oh.
Abdoulaye Darou Mar jur ma daar daar ma jama Yaasin damu ci lu doy daar.
Wi samba yaa ni ngaano digi joor na ma way. Yéen a ngi si morom. Doomu jire ngi ni toog ànd ak Pagaay Mbay kuy wër ndaanaan bu yegsee xam ne ndaanaan a ngi toog ànd ak doomu ndeyam yi yow.
Iliman Nduuruy baayam.
Ndeysaan.
Ajaratu ndey sunu buubu yooyo buubu darjangi sëriñ buubu kumba law bi Abdoulaye maar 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 moo yosi dem ci loolu.
Doomu yaay njëkk lay woo. Kokoy baayu biraan baayu ndey sunu boo yurus mari seen lay woo moo fi wayoon mu jigg ñu ne mooy géej mbambulaan li mu nëbb ci njëriñ ëpp li muy feeñal am lu ñu ko tuddee wurus ñii nii mooy ngalam ñii di wax ni mooy jant bi di feeñal diggante buñ ko naree misaal mooy taw bi taw nawet ak noor bu xiinee ñëpp dul ko yaakaar bu sottee àll bépp
Bi namoon naa la. Xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Jaajëf.
Waaw. Ndeysaan.
Ma ñëw, ma ñëw. Mais Demba bii vraiment nag, bii moom Demba. Oh Demba.
Ah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin waay.
Gis nga Aïcha, mais nag ñu bàyyi xel ci ne Ndiaye doyen.
Waaw.
Sénégal pagaay ngi préparé lu rëy rëy. Loo xam ne bii ne tubaarkàlla Ndiaye bis bu nee bërëf. Moom ñi fi génne dara. Bu yeboon nañ profité liñ ci war a cof ñu cof ko ci. Ndax xam naa li pagaay war a génne.
Waaw.
Bis bu nee bëreet ne pëcc ci réew mii.
Man de la ma ca neex leen dong la.
Ak décembre ji ñu jëm ak arbre de Noël yi.
Lam def ci biir la ma dul tudd ndax surprise la.
Non, man daal li may wax daal mooy man daal xam naa ni pagaay a ngi waaj te li mu nar a indi bis bu ko indee. Non, pagaay duñ la def dara ci arbre de Noël yi.
Non, loolu moom incha allah.
Ah Vieux, dégg naa la de. Acca, lan ngay tàggoo pagaay?
Waaw, li may tàggoo rek mooy maa ngi gërëm ñëpp. Di wax ne yàlla na jàmm yàgg. Di nuyu encore waa Pikine.
Amiin waay. Amiin.
Mais nag di gërëm suma mag boo xam ne tey bi may ñëw, muy Vadre Fall. Moo ma jox lii ma def. Na ma sañsal, solal daal, defal lu la neex.
Vadre Fall.
Chemise moom foog mu wutal ma ci.
Donc ah.
Foog mu wutal ma ci chemise bi.
Waaw, moom maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm nag sama xarit Badara Ndiaye borom Louga.
Waaw.
Badou Ndiaye Talla Bakar Kodo sama xarit la.
Waaw.
Vieux, aca waaw, vieux, baal nu rek.
Di gërëm Dundooy ak Ahmed sama xarit bi nga xam ne mi ngi États-Unis. Maa ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi leen di gërëm. Ku lim nag mën ngaa bañ a jum waaye doo motal. Maa ngi gërëm ki nga xam ne mooy Diop. Ah, Diop Fanaay sama mag suma xarit.
Wér na.
Di leen wax ne nag Kara sama doom daf may sargal le 6.
Waaw.
Sama buntu kër, sabar gu rëy.
Ca Pikine.
Maa ngi ciy woo ñëpp. Le 7 nag ñu dem xewal gi. Waaye maa ngi gërëm ménagère Boga Mbaye.
Xewal gi.
Suuri Bay di Dieng, staff bi bàyyiwuma kenn, waa Doga famille.
Wér na.
Di gërëm Vieux.
Vieux.
Vieux Diouf mi ci kër gi.
Vieux Diouf.
Suma mag la, suma xarit la.
Aka baax.
Ku ma yàgg a jàppale.
Aka baax.
Daf ma yàgg a jàppale. Vieux, yal na sa jàmm yàgg. Ak sama ak yéen ñi ma fekk ci kër gi yëpp.
Amiin, amiin. Amiin. Amiin.
Demba, groupe bi, gars yi. Maa ngi leen di béggee.
Yàlla Jërëjëf.
wax ne yàlla ngeen am jàmm. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ayca doyen, ana lan ngay tàggoo ci ngi paraf ngi naan nii Ayca.
Waaw, di ko gërëm, di ko gërëm d'abord, di ko gërëm moom Pagaay. Wax dëgg yàlla ñun ñëpp kontaan nañu, xol yi sedd na ak ñi mu àndal ñëpp.
Wér na.
Di gërëm bu baax Omar Wali Fashion, ma nga ca centre commercial Touba Sandaga. Nga xam ne tey moom a génne ci ensemble bu rafet bi. Képp ku bëgg ci bagage yu rafet yi da ngay seeti Omar Wali Fashion fële ca centre commercial Touba Sandaga. 77 la 373 53 70, 77 373 53 70. Waaye di nuyu bu baax a baax a baax Bokar. Bokar, maa ngi lay ziar bu baax tey kontaan ci yow. Waaye di ziar Moustapha Diop bu baax a baax, borom agence bu mag bi nga xam ni mooy Travel. Maa ngi koy bëgg baax di kontaan ci moom fu mu mënti toll.
Aïcha Ndiaye.
Waaw, di nuyu képp koo xamante ni Waaw vieux, même tuuti rek di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi toogoon doon ñu seetaan, di souhaiter joyeux anniversaire à Colline, notre cher garde corps bu mag boobu, garde rapproché nga xamante ni ci sécurité lépp lay dox.
Dégg nga ne vieux def de.
Waaye nag tey émission bi dama ko jël teg ko ci ki nga la xamante ni mooy loxo Ousmane Sakal Dieng, nga xamante ni mooy borom Sakal, borom social. Ousmane, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar képp koo xamante ni nii. Pagaay nag di la remercier ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Di ñaan carrière bi yàlla na gën a dem ci kanam.
Amin, amin, amin.
Di nuyu président Diamé Dansokho ak ñëpp ñoo xamante ni nii ñoom nga àndaloon.
Président Diamé Dansokho.
Miss Ndiaye.
Ziar nañ leen baax a baax. Ah waaw, Baye Ngagne Baye Ndiaga moom moom sama waa ji yàgg la.
Baye Ndiaga, waaw. Miss Ndiaye, Ah, Jamberi Fall.
Bonne continuation. Bonne continuation, bonne continuation à vous.
Aïcha, Aïcha.
Moustapha Diop, Travel Tour laa bëggoon wax quoi.
Aïcha, Travel Tour.
Travel Tour maa ngi koy baax baax.
Aïcha, mi ngi noonu. Aïcha.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ ca moom, bég ca moom bu baax a baax, muy sunu gan doon pagaay nu dalaloon la. Di nuyu sama xarit ba Abdou Wahab.
Wahab.
Tubaarkàlla, mu wax ma lu rëy ci yow.
Nit ku baax.
Wax ma yéene ji am ci yow.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, di man sama xarit la Wahab.
Dëgg la.
Man bu ma neexee ni Sénégal gii nu ne, ndax Dakar gii nu ne.
Dëgg la.
Man am naa ci moom kóolute goo do xam doy goo xam ne.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, ñeme naa koo wax lu ma ñemewut a wax kenn.
Kooku mooy DG.
Waaw, Wahab.
Bokk bi ay lamp.
Tubaarkàlla. Muy ku baax. Waaw, di la ñaanal gudd fan ak wér. Yoon wii nga ne day, yàlla na la ci suñu borom def jàmm.
Allahumma.
Groupe bi yàlla boole la ak ñoom.
Yàlla na la sunu borom gën a suudeeg ñoom. Ba yéene ji nga am ci ñoom, yàlla na ko sunu borom mottali. Ñoom it yéene ji na am, yàlla na ko sunu borom mottali ci barke yonent yàlla Muhammad. Ci barke yonent bi. Kontaan ci gars yi, bég ci ñoom bu baax a baax. Mu nekkoon seen émission du ma ne seetu bi, waaye soirée sénégalaise àndoon koog Pagaay Bay tey fii ci télévision Futurs Médias. Ñu jox leen dox daje incha allah beneen yoon ak jàmm altine. Ayca, mi ngi noonu, Vieux Diouf, ah nan dem.